Sama gars yi, bëgg naa leen. Mais borom kalaaf bi am wax nga dëgg.
Waaw, mais kalaafam la moom tamit.
Ah.
Karbala yi nii, kalaaf bi man rek moom moo ko de.
Waaw, seen kalaaf la.
Suñu kalaaf la.
Waxtaanee leen ko quoi.
Waaw, suñu kalaaf.
12 points la ñuy indi.
Ak Ama ak boy Ama.
Waaye Ama damay ñëw ci moom.
12 points la ñuy indi.
Ah.
Pikine na ko yónni, Pikine.
Yàkkamti ko.
Billaahi.
Ah.
Non, yàkkamti wuñ dara, 12 points na ñëw rek.
Na ñëw rek.
Waaw, noonu la, te moom neex naa indi quoi.
Ah.
Waaw.
Mais am loo wax ci kalaaf bi?
Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla génnee ma teg jàmm. Am nañ ci ngëm-ngëm, incha Allah dañuy jël 9 points yi. Te deuxième chose mooy di woo waa Pikine yëpp daal. Waaw, lu ci des daal mooy ñu ma sekk ak gars yi moom, jàpp daan laa sekk ak moom. Waaw, gars yi jàpp daan.
Loolu rek.
Laa sekk ak ñoom.
Ah.
Waaw, jàpp daan.
Kese.
Laa sekk ak ñoom, waaw.
Mais kalaaf bi, est-ce que contrat bi liir nañ ko bu baax? Maanaam sa manager liir na ko? Parce que kalaaf ren dafa am andi coow. Est-ce que loolu bàyyiwu leen ko xel ba xam lan moo leen war a nekk, ndax poule A am na ak poule B, ndax croisé dina am wala du am?
Waaw, loolu noonu mën naa ne man du ma ci wax dara, parce que man wax dëgg Yàlla xale laa. Dañ may ne defal rek ma def. Suma staff waxtaan nañ ci ak suma manager, suma manager waxtaan na ci ak ñu mu war a waxtaanal, xam na nu muy demee. Kon man wax dëgg Yàlla aw ma lu may wax, parce que xale laa, dañ ma jiital rek. Waaw, loolu moom dama koy bàyyi ak loxo manager rek, kalaaf sama staff. Waaw, te wax dëgg Yàlla moom nice. Kalaaf bi wax dëgg Yàlla moom di sant Makan bu baax a baax a baax, ndax fay nañ ci xaalis bu bari. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax.
Sant Yàlla, xaalis bu bari boobu ñu fay la, est-ce que xam nga ne boo jëlee kalaaf bi lan la, fan la la war a mën a yóbbuwaat?
Waaw, mooy lu ma la wax rek, du ñu wax dara, mais lu ma la wax lenn la, mooy man damay def loo xamante ne lépp code la. Dama ne kalaaf bi newul lu ñuy toog di wax, lu ñuy jëfee lay doon. Te incha Allah maa ngi woo waa Pikine yëpp, di ci ñaanal bépp nit bu nga xam ne moo ngi yor kursam di ñaan, di ci wax bépp koo xam ne moo ngi yor chapelet di ñaan, di ci woo kilifa diine, di ci woo kilifa aada yi, ñoom ñëpp am moo ngi leen di dékku loxo ne leen ñaanal leen ma ma jël kalaaf bi incha Allah.
Kalaaf bi dama lay seet si ñu gën a yaatal.
Incha Allah.
Incha Allah. Mais Bébé Ama, loo wax yow?
Waaw, comme niñ ko daan defee rek, incha Allahu rabi, ndax moom gars yi dañ naan saison tëj na, ndax saison bi tëju du dara. Luñ koy wax mu nekk si entraînement yi, fonk ko, toog si tànk yi kese. Ñun moom pare nañ fépp, ku ñëw baax na, ndax parce que ñun séntu wuñu woon kalaaf yi, leneen lañ séntu woon, mais Yàlla rek lii dafa nekk suñu yoon, dañ koy jël rek jàll.
Mais kalaaf dafa am solo, parce que kalaaf kuñ ko tëggal leer na la ne yow saison bi dèjà yow am nga trois combats yu taxaw, loolu sant Yàlla la.
Waaw, loolu sant Yàlla la, mais tamit xam nga rek ñun programme wuñ ko noonu, am na ñu ñu waroon a jël, jëluñu ñu di daw, mais ñooñu noonu nañ bëree ak ñun. Waaw, Zoss war na kaa mën a may chance, ndax booy bi barki Yàlla macha Allah.
Non, champion la.
Barki Alxuraan karim, bu dee loolu rek mooy loolu, mi ngi si moom. Kon dañ koy ñaanal rek jàmm ak wér gi yaram rek, billaay am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax.
Yow looy waaj yow?
Non, ñun ñu ngi waaj déwén. Ñun ñu ngi waaj Waa, gars yi ñu ngi may woo ba démb rek moo si mujj.
Gars yi ñu ngi lay woo wala?
Waaw, incha Allah.
Kuy sa adversaire yow?
Non, wax nañ ma nag ay proposition yu bëri, mais man moom su ma sañoon Kirikou na ma jël.
Kirikou.
Kirikou na ma jël.
Moom nga bëgg.
Waaw, incha Allah.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, loolu noonu lamb bu jaadu la. Kirikou Ama, ku ko tëgg am lamb coow bu doy waar. Waaw, parce que ñaar ñu mën a bëre la, macha Allah. Ama xale bu mën a bëre la, wax dëgg Yàlla. Di wax tamit déranger na ko gars yi seet si. Déranger doomu Pikine bi. Waaw, na ko gars yi seet si. Def na trois combats, trois victoires am. Di ñaanal tonton, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci xat-xat yu mu nekk. Di ñaanal général mi war a bëre dimanche.
La bëggee baax a baax.
Jël la Maguette Seck ñëw taxaw ci sa côté day wax.
Waaw, ndeysaan.
Seedeel yu rafet.
Waaw.
Mu mel ni xam na la, naan na la.
Damay toog ba ci yàgg mënu ma xoolal.
Walaay ndeysaan, kii ku ñàkk kiñaan la te sunu grand la.
Muy lu néew, muy lu bëri.
Seydina Mohamed. Tey kii xolam bu rafet.
Mu am dina moo ne grand xoolal sa wér.
Kii xolam moo rafet. Barki Yàlla ndeysaan. Waaw, li may wax si loolu di ko wax ne moom moo ñu yar, moom démb la. Waaw, ba ñuy nekk xale ndaw daan ñëw Gunaas, mu ñuy jël di ñu taf si ko dem. Waaw, moo tax moom fàttewul loolu. Kii nii la mos a mel. Man daal jàmm rek laa koy ñaanal quoi, di wax ne ko gaay nag jël, ndax dafa yëngal lamb ji. Keroog xale bu ndaw la daan, booy bu nekk ci yoon.
Dugg kër Kayre yëngal ko.
Dugg kër Kayre, rajaxe kër Kayre.
Dañ ne.
Waaw.
Naa gaay naan mag ma amul ñam la.
Barki Serigne Bamba.
Am na ñam day nax xale yi.
Mais fi mu toll nii xam nga ban combat laa bëgg doon.
Waaw.
Moom Bib Diop, loo gis nga loolu?
Non, Bib Diop.
Non. Maanaam kii li mu def ci làmb booy defaguñ ko ci làmb.
Da koy may chance grand ko lu bëri.
Non.
Xoolal.
Mais maye saam ñaata at maye saas?
Wuyu ma, bàyyil ku ñëw ma may ko sens, amul problème.
Coori jëpp kon nañ ci def ko.
Loolu def ci code, bàyyil ku ñëw ma.
Kii lu mu bëgg noonu la. Kii lu mu wax loolu la Gunaas wax.
Ama Dia yab na la de.
Non, Ama Dia bu ma yabee bu ma
ñàkk kersa bi mel ni dëgg la, parce que démb am na journaliste.
Dafa ñàkk kersa, mais Ama Dia dafa ñàkk kersa te xam nga te maa ngi moom sunu niveau yi bokkul. Nee naa leen Bou Siteu ku ko yeb daa génn Sénégal yëg jël avion.
Mais Bou Siteu ñëw fii nii rek, amul benn booy buy yëngal fii sama kanam.
Rek gars yi reer sa ginnaaw.
Booy gars yi di
Naan la diwoo diwoo da ngaa weex.
Am ay diwoo.
Taxaw ci plateau.
Xam nga di jéem a yàq sama der ci ay plateau.
Mais tàngaay bi looy diwu sax?
Ah waa, tàngaay bi damaa xamul sax tàngaay ku ciy diwu. Moo tax man la booy amuñu niveau quoi.
Yaa ko ëpp niveau bi, def nga kickboxing, def nga MMA, def nga lépp te deful dara.
Ah, lépp def MMA, def king boxing, te booy miinuñu king boxing. Moo tax xam nga dem maa lay wax benn wax boo xam bàyyi woo ko xel. Nee naa la man li ma liggéey Abidjan waneeguma ko ci làmb.
Mais kañ nga koy wane bu?
Kañ laa koy wane? Muy su ma ñëwaatee.
Waaw.
Su ma ñëwaatee laay wane xeex bi ma jàng ji woon Abidjan, ba tey waneeguma ko ci làmb. Barke Alxuraan.
Dooragoo nit ci lekk bàyyi mu dee.
Waaw.
Mais booy xulee ngi nii, booy bi champion la, nee na nga jël ko. Booy xulle.
Mais xam nga instant maa ngi ci contrat.
Xulle champion la.
Munu ma nekk ci contrat. Munu ma nekk ci contrat di wax leneen. Waaw, maanaam Bou Siteu
Mais looy wax ni?
Moo ëpp adversaire ci làmb ji. Maa ëpp adversaire ci làmb ji.
Mais bàyyi li ngay wax waay.
Non, mais boo waxee loolu da ngay yàq sama émission. Mais instant yaa ngi bëgg a yàq sama émission si mbër yi ngay wax.
Tapha Tine 60 millions la.
Waaye non, kooku bëreetuma ko.
Nga ne bul yàq, bu ma yàq émission.
Da ngay yàq émission bi. Mais parce que ku ci mel ne ay Malick Niang nga may tëkkale ak Malick Niang, mais Malick Niang yow tëkkale nga ak ay Gris 2 moo gën ay Bou Siteu ak Malick Niang, loolu du làmb. Ah.
Xeex bi nga jàngi woon, wane ko Malick Niang.
Saison déwén laa koy wane.
Saison déwén.
Saison déwén.
Ama Dia, Ama Dia.
Waaw.
Nu gisee Ama Dia, taxawaay bi ak yab gi mu la yab? Bëgg na jeunesse bi ci yow.
Non. Waaw, bëgg nangu jeunesse bi. Ama Dia moom maanaam amul danger, nekk na adversaire boo xam te ne amul danger te xam nga. Waaw, amaana daal bu ñëwee saison déwén ñu war ci ànd ak Baye Ndiaye Alburax tëgg na combat bi. Te Ama Dia tey ji bu yéegee avion, Yàlla Bou Siteu la. Tey ji maa moom yëpp Dubaay la ñuy préparé ci combat bi.
Loolu bari na de.
Waaw, loolu bëri na, xam nga loolu moo lay wan ni. Waaw, ndeysaan.
Nee nañ bu ñu demee Dubaay.
Ndeysaan.
Dañuy jóg embuscade ba pare mu gën a miin Dubaay.
Waaw.
Hôtel Carlton lay
Mais moom Avion bi sax bu moo naan ko nii ngay toogee ak nii ngay toogee.
Barke Serigne Ba. Waaw, gis nga yooyu yëpp maa koy dalal, ndax ku yéeg avion ñetti yoon, xam nga kon yooyu kiiwul quoi, yaa ma gën a xam. Barke Serigne Touba Mbacke, di wax ne daal gars yi rendez-vous, sama combat taxaw na. Maa ngi ciy woo ñëpp, di ci woo àdduna daal, di ci woo autorité yeeg ñëpp, ku si mel ne As Ndukun maam suma papa borom original, ñëpp ñëpp maa ngi woo ci combat bi, di ci woo diaspora bi ak ñëpp. Yee ndeysaan, kontaan naa trop. Non, yow moom suma grand nga, kontaan naa trop, waaw.
Bu wér a wér, di leen sant seen teewaay tey si làmb ji quoi. Waaw.
Loo andi tey?
Lu bari ah, tey ndam rek incha Allah, bu ñu Yàlla mayee ndam ñu jël ko incha Allah, moom lañ koy ñaan.
Bébé 10 diisul.
Non, diisul si man quoi.
Mais Bébé 10 la tudd.
Non, mais mun na ko tudd te diisul.
Ah.
Waaw.
Diisul si yow.
Munul diis si man.
Ah.
Waaw, ndax li ma liggéey moo ëpp fuuf doole.
Ah.
Waaw, li ma liggéey moo métti.
Loolu nga gis.
Taxumaa jóg quoi, taxumaa jóg, daa bokk sama yoonu làmb, mais taxumaa jóg wax dëgg Yàlla.
Dafa am foo teg sa bët.
Fu sori.
Ku dul Bébé 10.
Waaw.
Mais foo nga lijjanti bi ba pare.
Non, kii jàll na bu yàgg.
Nga ni ma?
Jàll na, ralentir la ñuy def nii rek.
Yaa ma wax loolu.
Ji jàll na bu yàgg, waaw, maa la ko wax.
Kon ci kanam dinañ ko wax.
Ci kanam dinañ ko leeralaat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Amal jàmm mbër.
Incha Allah.
Loo xale bu baax te et puis du dara quoi, lamb moo doy waar, mais en tout cas lu muy yor ci kanamam Yàlla na ko am, ndax liggéey na ko te jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla may ndam ndax xale la. Wallahi.
Papa Baldé, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, moom muy bëre gën a.
Na combat de.
Non, ñun Eh.
borom ciseau bi. Ay bale mu ndaw.
Géejawaay, Géejawaay musuñu ñoo yab.
Nee na da koy këccët de.
Déggoo de, musuñu ñoo yab te duñu yab.
Koy këccët ba moo
Ñoo yab te duñu yab. Incha Allah si kàttanu Yàlla. Papa Baldé xale bu ndaw. Pare billahi. Incha Allah rek buñ duggee léegi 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 mu leer. Incha Allah.
Yow dina baax. Jaay am doo bàyyi may yi ngay def yow.
Non, bàyyi naa.
Waaye chaque jour nga ni bàyyi nga.
Non, mais maa ngi doog a toog si média ne bàyyi naa maye.
Mais Soura ah boo ko mayee doo ko dool de.
Non, Soura moom waaw mbër la si biir mbëri rek.
Waaw.
Mais ku seetaan Fils de Mbaye Guèye, seetaan Soura.
Waaw.
Xam ne du benn sax.
Champion nga, kenn werante wu ko. Mën nga bëre, da ngay andi mbooloo, macha Allah, mais maye bi la gars yi meree, loolu la.
Waaw, maye bi maa ngay doog a gis. Waaw, dañ ne mbër am na defet yoo xam tant que xamoo ko du waaw du la def mbër. Waaw, defet bii nag moo ma def mbër incha Allah. Waaw, su Fils de Mbaye Guèye ñëwaatee si lamb taxaw sampay tànka, benn booy mënu ko daan. Waaw.
Nan ngeen andee Papa Baldé?
Waaw, mais di ñaan Yàlla mu may ko ndam rek. Si kaw booy boobu ay balañ la tudd xaw ma, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Borom ciseau bi.
Waaw, mais fii ciseau bi du dox tey.
Ah, nee na da koy këccët de.
Fii amul morso booy dagg.
Nee na da koy këccët ba moquru ba jox xale ñu fooyee.
Munu si dara.
Ah.
Papa Baldé seul moom rek lay topp.
Waaw, ba ci kanam.
Ku dee sa yaay juraat.
Dinañ gën a jokkoo.
Mame Balla.
Waaw.
Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi bëggee bu baax.
Bari na fan yii de.
Waaw, coow li bari na waaw.
Bari na de.
Coow lu bari, mais coow la.
Dañ leen convoqué CNG yaa doomu daangu.
Waaw. Waaw, doomu dangu loolu benn instant nii benn kii la rek, suñu yaram a tàngoon, xam ay góor Yàlla yu entraîné ba ne ñàpp seen xel dal bu ñëwee yooyu loolu. Waaw, bu ñëwee benn instant moo loolu.
Kii champion la, ndaanaan la. Kii mooy Mame Balla borom top 5. Gars yi da nga ko war a gës, ku ko jël na da nga koo ragal. Ah, ku ko jël da nga ko xoolal xale bi nag. Waaye nag nee naa ko bàyyi sol yi doon sol yu kii, ndax gars yi suñu gisee lii duñ la jël, suñ la gisee lii duñ la jël maam. Ah, waaye nag attention na ma xam la yaakaar mu am combat, mu ñàkk combat, yenn jour day liggéey. Kii combat du ko bett.
Am combat, ñàkk combat.
Ñàkk combat day entraîné. Kii combat du ko bett, soo ko joxoon combat dimanche sax mu jël ko, champion la.
Xabaay léegi bi ñuy ñëw.
Waaw.
Xam nga Tapha Tine bi mi ngi naan Géejawaay temps yi dal ngeen ci neex na.
Kaar sakatu gémmiñ ak yow mi ko wax, kaar sakatu gémmiñ bu leen ñu cat sa ndel bu ngand bi.
Mais mbër, ziar naa la baax.
Maa lay fay.
Mais coow li fu mujj?
Waaw, coow
la da ngeen xiifante, da ngeen namante wala luy problème?
Waaw, loolu la woon, mais après man ama grande surprise dama ci am lu ma bett quoi ci mbër mi. Parce que dëggante nañ ñaari promoteur nekkoon si moom, confirmé ko, ñëw nañ fii sori ñu waxtaan ak CNG, amul benn sanction, ñu xamal ñu lu ñu doon si réew mi, nañu lii moytu leen yenn erreur yi, affaire yi quoi. Maanaam ñu bokk ñu vidéo, gars yi seen mbokk journaliste yi jël ñu ñu wax, moom mu wax ne combat bi mu ngi siy wax ak ñaari promoteur, am na ko sori. Par la suite laa dégg ne benn sant jël na Youssou Ndour. Youssou Ndour suma rakk la, géejuwaay la, sang la, Yàlla ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Sama xol la. Youssou Ndour bu déggee vidéo bi dina xam Mame Balla bi wax li muy wax dëgg la wala du dëgg, parce que moom yàgg nañoo ànd, yàgg nañoo bokk entraînement, yàgg nañoo toog ak Baye Balla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak moom quoi. Bokkoon nañu écrit moo loolu quoi, géejuwaay benn la quoi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais ama grande surprise, dama xam ne doomu daagu moom ñemewu ma, tapet la, ragal la, parce que kase bu baax lañ ko fay. Gris 2 bi mu koy daan fii, liñ ko fay loolu lañ ko fay sama combat moom. Si defet la jógee, ñu fay ko lu mel noonu. Mu bañ. Benn instant tourné dem jëli Youssou Ndour, mais Yàlla ko Youssou Ndour, Yàlla ko daan jëli bu set wecc, incha Allahu rabbi.
Instant bi kon da ngay toog di xaar.
Damay toog di xaar, ku ñëw baax na, maa ngi ci terrain bi, comme man samay bagage du siiwee rek du sotti, yaa ma gën a xam. Mais actuellement maa ngi wax ak benn promoteur quoi. Waaw, mais am naa yaakaar bu baax a baax, mun naa am si biir seen bii nii, incha Allahu rabbi, di ngeen dégg sama combat Mame Balla taxaw na, incha Allah.
Kan moo nekk sa kanam yow boo sañoon, kan ngay bëre?
Non, instant mi toll nii am na promoteur bu may waxal. Comme man samay mbir day siiw di yàqu, baa ma def ci code, mais am naa yaakaar ne incha Allahu rabbi balaa ñëw, balaa fin saison bi, balaa fin semaine bi, sama combat da taxaw, incha Allah.
Kon daal ñu am yaakaar ne saison bii di ñëw di nga bëre.
Non, dégg ma la.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla yonent bi, même pas 10 jours léegi di nga dégg combat Mame Balla taxaw na. Bu soobee Yàlla. Incha Allah, jaajëf.
Jaajëf.
Bu taxawee ngeen ñëw ñu waxtaan.
Bu soobee Yàlla.
Ki sama fils la, dafa Yàlla.
Jaajëf, jaajëf. Mbër ñu ngi ziar.
Di delloo ziar.
Naka waar yi?
Alléluia, alléluia, alléluia. Di ñaan si Yeesu Christ di prier si Mariama Salam. Ñaanal suñu waajur ju jigéen fu mu tëdd, yaa suñu waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suñu si koom, suñu waajur jigéen Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu waa Guédiawaye bu ñu jugee, di nuyu waa Guédiawaye bu ñu jugee bu baax a baax, di nuyu diaspora bi yëpp. Di nuyu suma papa Père Alain, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom fëgg boppam. Di nuyu sama papa Dieye Sène, di nuyu Nas bu guy gi, maa ngi ko nuyu bu baax, Adama Yaram, nuyu staffu bébé guy gi yëpp, jël nuyoo bi ko teg si loxo Babacar, waaw, Sissoko, waaw, suma papa Babacar Sissoko, su ma limee damay juum, suma papa Tine, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Keroog ba ñëw open press baleen bu ndaw bi gis la fa, yaram bi tàng, tey ba ñëwaat gisaat la nga toog ci kaw, lu waral lool?
Waaw, avant ma wax dara damay ne Fofana Nas Fofana, lamb ji gala bi galaam la, lépp lu mu si mun rek pour ñu jël gala bi. Fofana, teg naa gala bi sa loxo. Waaw, képp ku yeewoo Géejawaay rek, gala bi sa gala la.
Sa gala yow quoi, gala bi nga am quoi.
Ale Ndiaye, Aziz Ndiaye, bépp doomu Géejawaay rek, Papa Mama, ñëpp maa ngi ñaan Yàlla ñu taxaw ma si bés bi ak suma papa monument Géejawaay Liiru Jaan. Waaw, gala bi gala ñëpp la.
Dëgg la. Nga fàttali ñu gala bi yàkkan ak kan la.
Waaw, gala bi maag ñàkk jëriñu la.
Waaw.
Petit Ñaa.
Petit Ñaa.
Tmax.
Ak Tmax. Ah, gala boobu métti na de mbër.
Sant Yàlla bu baax rek. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw.
Sa doomu ndey war a bëre tey grand combat pour une première fois baleen bu ndaw.
Waaw, ñu am contentement bu baax a baax a baax a baax si moom. Nekk xale bu am jom, Am fulla, am fayda. Kii saa ma duggee sans fil di mbapat, saa ma dugg see sans fil dafa daa yennu ay loxoom naan dof bi ñëw na, ndax saa bu ma ñëwee xam ne damay finaalu. Mu nekk booy boo xam ne dafa am jom. Tey su demee bay bëree grand combat, man am feetal la ci man, dama kontaan. Moo tax bésam damay ñëw, bokkuñu écrit, mais damay rey, damay wane sama bopp dëgg, ndax jàmbaar la te ku ñemee lu muy def la. Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam, waaw.
Kalaaf bi, tournoi bi, kalaaf bi ñi nga bokkal amul danger ci yow?
Non, amul danger, amul danger si man, amul danger si man.
Je jure, amul danger.
Non, je te le jure, amul danger.
Tirage bi dem nañ.
Tirage aguñ ñu, tirage aguñ ñu. Mois de janvier, février la ñu wax agum nag, waaw.
Mais amul benn danger daal.
Non, amul danger.
Am nga yaakaar ne mën nga
Dama koy jël si kàttum Yàlla suñu borom ak mbaaxam, waaw.
Ak ñàkk jariñu ak Petit Niang.
Si kàttum Yàlla suñu borom ak mbaaxam, lii lu may exploité la, man maa la ko wax, lu may jël la, waaw.
Parce que ci dynamique de victoire yi nga nekk moo tax wala?
Fàtte naa loolu, dynamique bi la, clave bi laa yittewoo, moom laa soxla.
Mais yaa ngi def na da ngay ñëw dugg ci sa carrière.
À zéro laa nekk, waaw. Defuma dara si lamb bii mooy wane damay sama commencement palmarèsu lamb lii la. Bi ngeen daan gis la ngeen di gis, mais bu ñëwee simbeeku lu wow ko ngeen di gis, doole bu bëri ànd ak ay mboqam, géeyaay gi yëpp war ma. Su ma egsee fii rek damay egsee rek ngeen xam ne lamb ji sama lamb la, waaw.
Gars yi dañuy ne fu mu toll nii ci raw gàddu bi, maanaam gars yi yëpp dañ laa ciblé ko.
Dama ne damay lamb.
Nga ni da ngay làmb.
Billaahi damay lamb.
Bébé Gouy Gui nee na day làmb de, day làmb.
Sama bakkan laa si teg. Dama ne gala bi sama maam Père Silva, këram bi mu kër bi mu yor marché Ndiarème ak rakam, kër gi mu yor en face police su Wakhinane. Gala bi jaral na ma ma jël ma man ma sàcc kayitu kër yi jaa ko pour gala bi.
La ilaha illallah.
Billaahi.
Kon fi mu la toll solu na de.
Gala bi daf ma jaral, daf ma jaral. Moo tax may taxaw chaque jour di woo sumay mbokk yëpp, suma papa Claude Silva, George Fernando Silva, maa ngi woo George ñëpp, Fernando Silva yi, famille Fernando Claude, maa ngi woo ñëpp. Sama nijaay Macha maa ngi koy woo si combat, bàyyiwuma kenn. Waa Guinée Bissau yi, Casamance, fépp laay woo, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi bu baax a baax.
Mais xam nga kalaaf bi boo ci génnee xam nga fu mu la mën a yóbbu?
Kalaaf bi, li ma la mën a wax len la, soxla naa ko, yitteew naa ko, te dinaa ko jël si kàttanu Yàlla suñu borom, waaw. Chaque combat dama daan bëri naan fu may yóbbu, fu may yóbbu, mais damay bëri ba pare taxaw benn place. Waaw, kalaaf bi nag daf ma jaral, moo tax.
Dañ laa ñëw écurie ba ñu laa ko waxtaan bi ak.
Damaa bëgg ñu xam mbër laa wala du ma mbër, ci kalaaf bi laa koy wone.
Kalaaf bi nga koy wane.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon mën nañu xaar saison bu neex ci yow ak kalaaf bu neex.
Man maa ko moom, saison bi sama saison la.
Sa saison.
Waaw.
Contrat yi lii ngeen ko baax.
Bu baax.
Man ngeen ne ku génn da nga war a dem bëre final ak ku bëre.
Dama la ne li ma waxoon ci plateau ba ma toogee ci kaw table ba ma toogee, loolu laa lay wax. Dama la ne classe bu la neexee ñu doole waat yeneen i mbër, sama avantage la. Saison bi bu la neex ma bëri 10 combats, waaw.
Yaram bi tàng.
Xale laa, xale laa, damay entraîné 24 heures sur 24.
Nee na xale la, dafa war a compétir. Xale lañ, dañu war a bëre.
Man daal lamb daal. Lamb ngi rek, mais bu fekkente ne lamb moom jox nañu suñu gëdd, jox nañu suñu gëdd, ñun dépassé nañ fi, mais dañuy sant Yàlla, Yàllay dogal te nangu nañ ko. Di nuyuwaat waa Guédiawaye bu baax a baax, di woo waa Guédiawaye si gala bii ñu jëm. Xam nañ gala métti na trop ci préparation. Képp ku ñu mën a teg loxo jàppale ñu te Yàlla tax, diaspora bi nañu jàppale. Di woowaat George Silva, maa ngi koy waat si gala bi mu ñëw teg ñu loxo bu baax a baax a baax. Di woo Alpha Ba, ñu koy wax Baboy Jee Yaasi Fofana, maa lay woowaat Fofana bu nas, maa ngi koy woowaat Adama, bàyyuma kenn, maire Waré Sarr, maa leen di woo si gala bi. Géejawaay yëpp nañ ma taxaw, Aziz Ndiaye, Ala Ndiaye, su ma limee damay jum, suma papa Dieye Sène, Dieye maa ngi koy woo si gala bu baax. Gala bi galaam la, moom ak famille am yëpp. Di ñuy waat waa marché Ndiarème, taxawaay bi gala ba mu taxaw ba léegi dañ commencé préparation.
Ndax dañoo soxla, man soxla naa ko, ñoom soxla nañ ko. Comme dañuy ànd liggéey, Yàlla suturaal ñu.
Dem wuti ndam li.
Kese te dañ koy jëli incha Allah.
Jaajëf.
Di leen di béggewaat bu baax yéen samay mbokk, samay grand frère, waa diaspora bi, bëggee naa waa site internet yëpp.
Bëggee nañ la.
Yàlla ngeen am lu gën lii.
Amiin waay.
Barki Yesu Christa.
Amiin.
Yàlla xam na li may wax.
Amal jàmm.
Di nuyu suma père, père Alain.
Waaw.
Man li ma jaaxal nag, daa bëgg Pikine. Ama Baldé. Te man ak Ama dañ foog ñu leeral ko fii de. Ama foog ñu bëre fii.
Mais lu xew lan la?
Non, dara xewul. Jàmbaar laa bañ a gis. Damay bëgg a wane sam bopp. Kuy jàmbaar damay bëgg a jëflante ak yow ndax daf ma neex. Dara xewul. Di nuyu waat écurie Mor Fadam bi yëpp. Écurie Mor Fadam maa ngi nuyu bu baax. Di ñaanal Billy Boy. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu Mor, di nuyu sama coach yi. Di jël nuyoo di ko teg si loxo Maaw, Père Sar Sari, Amady, Malal. Su ma limee damay juum. Di nuyu écurie Mor Fadam bi yëpp, 50 Cent. Ñu ne Aziz Pambay maa ngi koy béggee di ko félicité bu baax. Nañ ñëw ànd ak seen rakk bébé guy gi, ñu liggéey si gala bi. Sama doomu ndey guy gi si ñor am na combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñi amul combat, yàlla na Yàlla may combat. Même Seck am na combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyuwaat waa Guédiawaye gi bu baax, waa écurie Mor Fadam. Di leen di nuyu, di leen di bégg bu baax a baax a baax. Waa salaam.
Kontaan nañ ci yow. Jaajëf, amal jàmm mbër.
Lay delloo siyaar wér.
Tey ñu gis la fii, lu waral loolu?
Tey dama andi woon sama benn boy la andi woon, boy Fass, Ada Fass.
Waaw.
Waaw, moo war a bëre avant spécial bi.
Ah.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ah.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo, loolu moo la fi andi tey.
Waaw, loolu moo fi andi tey quoi.
Mais dafa mel ni am na sa beneen waay bu doon bëre de tey.
Waaw.
Parce que gis naa coach bi dem di ko yëkkati, dafa ñàkk.
Yaakaar dafa ñàkk quoi, di ko encouragé, di ko wax ni ko làmb noonu la quoi, mu jàppaat takkaat daal di.
Waaw.
Waaw, nekkaat si kawam.
Waaw.
Di ñaanal Ada Fass, Yàlla ko Yàlla may ndam lu rëy te gaaw.
Waaw. Booy xulle foo toll?
Waaye maa ngi nii rek. Billaay day daw rek. Aw arrêt coach yi nii. Fils de Mbaye na ma jël ñu bëre. Boy Plateau na ma jël ñu bëre.
Waaw.
Moom laa soxla, na ma jël ñu bëre waaye Boy Plateau.
Boy Plateau.
Isa amul combat. Na ma jël ñu bëre, dañoo war a bëre de.
Waaw, da nga war a bëre.
Waaw, nan ma jël ñu bëre.
Coach, loo wax?
Ah mais pare na.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Di la ziar bu baax.
Ma laa gëj a gis nag.
Tey ko an waa gëj nañ gisee, barki démb ñëw naa fa.
Waaw, dafa fekk maa ngi doon préparé nag. Boy Fass laa doon préparé quoi.
Waaw.
Mais pour l'instant moom pare na.
Waaw, boo andi tey?
Ada Fass numéro 2.
Ada Fass numéro 2.
Waaw, moom laa indi nii waaw.
Moo war a bëre moo kan?
Zoo technique.
Zoo technique.
Waaw, moom zoo technique.
Ah, moom nga andi.
Waaw.
Noo ko préparé moom?
Ah, comme d'habitude ni may préparé sama élément yi rek, xam nga sama élément yi moom day métti, day saf.
Waaw.
Waaw, may préparé bu baax, day métti moom waaw. Waaw, ay xale lañu. Ay 19 ans. Kii mu ngi doog di am 20 ans, 21 ans.
Waaw, xale lañu.
Ada Fass 19 ans lay doog di am. Booy bi bëri na stade ñaari yoon, ñaata comme fi ñu toll nii ñaata la at la am 18 ans.
Booy bi.
Waaw, mooy Diène numéro 2.
Diène numéro 2.
Waaw, léegi yow.
Bëre na arène.
Waaw, mbapat arène naa laa bëre, mais deux laa waayal quoi.
Ah, yaa ngi waajal.
Waaw, Bébé Gouy Gui laa soxla bëre door.
Ah.
Su paree kay pare naa mu taxaw kay.
Kan?
Bébé Gouy Gui, Bébé Gouy Gui.
Moom nga soxla la bëre Waaye defal ndànk yow duggoo ko di songo ay Bébé Gouy Gui.
laa soxla waaw, le premier. Ah, bu tàng man ma pare quoi es bi nii. Booy bu ñëw nice, Bébé Gouy Gui nag laa gën a soxla ubbee géej waay waaw.
Waaw, loolu am na solo.
Billaahi waaw.
Dégg naa la. Waaw, bu ñaaw bi. Bu ñaaw bi. Bu ñaaw bi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
Di la féliciter.
Waaw, merci waay gaynde.
Mais combat bi dama gis muy yàgg, ngeen xeex dem ardo demaat ñëwaat, lan la?
Waaw, dafa doon loo xamante ne ni sama yaay ma ko yónni.
Sa yaay lu mu la yónni?
Sama yaay moo ne boo demee jëlee sa temps.
Waaw.
Man du ma daan bëree yaawul daawul yàgg.
Waaw.
Ba sëñ Bamba daawul mët sa deux.
Xam naa ci dara.
Mais sama yaay moo ma yónni na ma boo demee bul yàgg. Boo demee jëlee sa temps.
Waaw.
Nga def li xamante ne ni moo dal sama xel.
Waaw.
Moo tax tey mu ñëw andi sama temps.
Waaw.
Mais bu ma daan bëri sax dama naa wax demal jëli ko ñëw.
Waaw.
Bul fa yàgg, mais bii dana ma jëlal sa temps.
Maanaam digalu maire bi rek nga bëree tey.
Digalu maire bi rek laay topp.
Foo jëm?
Waaw, booy ne sama kanam bari na.
Comme kan?
Bar sëñ Bamba.
Comme kan?
Boy Plateau. Boy Plateau sama morom la, lañ ma ko jox. Bar Serigne Touba Mbacke. Trois combats laa tële, trois victoires.
Ci saison ren Jàmbaar.
jàmbaar laa saison ren bi. Kon man jàmbaar laa. Kon gars yi war nañu mën a jël.
Non, da ngay bëri.
Di woo promoteur yi ñu ñëw si làmb ji. Man dama war a bokk parce que ñun waa Yoff dañu war a bokk si làmb. Ba sëñ Bamba bu ñu jógee ñëpp a ñuy topp. Moo li mbaal yee ñëpp a ñuy topp. Yee di gërëm xam nga ku si man ni sama capitaine Khalifa Diop. Maa ngay gërëm ak Pape Gueye, maa leen di gërëm bu baax a baax. Lépp lu nekk si man rek ñoom la. Bar Serigne Touba aw ma seen fay. Yee di gërëm Youssou Gueye. Yee xam nga Bayda Sarr ko si Abibou Laye. Pape Ndiaye, Pape Ndiaye maa ngi koy bëggee. Pape Ndiaye noonu laa ko sonalee. Ba sëñ Bamba. Ismaïla tamit noonu laa ko sonalee. Dama koy sonal xam nga. Abibou Laye tamit waaw même chose. Bàyyi ngeen mooy loolu. Waaw Youssou Gueye mbër maa ngay bëggee. Di bëggee moo jabu Yoff, di bëggee ñëpp. Abou Samba di ko ñaanal Yàlla may ko combat quoi. Waaw. Taati ñaay bi waaw. Da lay wax ne waaw booy bi ni jàmbaar la te mbooloo koy topp.
Yooyu dafa bëre barka démb ba daan jël bu leer nañ. Ba sëñ Touba Mbacke la ko gars yi boole si làmba ji, parce que si làmba ji la. Yaa ma gën a xam.
Dina bëree.
Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ne suba, xam nga, suba sama doom day mooy takk jabar.
Kan la?
Invité naa ñëpp, Baye Dias.
Baye Dias.
Dias, waaw. Waaw, yaa ma gën a xam, samedi safar gi. Samedi safar gi.
Safar.
Samedi safar gi, waaw. Yoof.
Yoof si fan?
Yoof Nangañ.
Invité nga ma.
Invité naa la ci lépp.
Dinaa teew bu soobee.
Barke Seydina Mohamed.
Incha Allah ju gën a Jaajëf.
yaatu si yow. La demee nag.
Jaajëf, jëlal sama numéro.